Salaamaaleykum mbokkum Dakar Live. Ah, nee nañ li lañ leen indiloon tey ji nekk ci diggante Waly Dieng ak kii di The Best. Tey seen problème bi ñu indiloon tey ci wàllum yoon, yow lañu jàkkaarloo ak yoon, dañuy jàkkaarloo kii di Waly Dieng, wax ko lan la jëlee biir yoon. Waly, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la soxna si, maa ngi lay siyaare. Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mais tey The Best moo leen indi woon fi te ñu ko xam tey lan nga jëlee si biir.
Donc alhamdulilah, sant Yàlla, di masawu réew mi yëpp, suñu yaay ak suñu papa yëpp, ndaxte ñëpp sonn nañ, gis nañu kenn nelawatul, wax dëgg Yàlla. Ndaxte mën naa ne ñoom ku ci nekk da nga ma jàppee comme sa doom. Di leen remercier bu baax a baax. Jàmm rek la. Dugg naa, waxtaan nanu, interrogé nañ ma, interrogé nañ ko. Mbir mi mu ngi daal ci loxoy yoon. Li si des yoon dina ko def. Comprendre nga? Donc sénégalais yëpp maa ngi leen di wax ne maa ngi nii. Génn naa si jàmm, dugg naa si jàmm, wax naa li may wax, allez, ça y est, maa ngi nii si jàmm. Donc maa ngi leen di saluer bu baax a baax a baax, di leen remercier. Gars yëpp nañu xaar, man maa ngi sama promotion son. Man na ma ñëpp xaar, na ma ñëpp xaar daal. Ok.
Mais comme tey The Best waxoon na keroog boo leen ñëwee lundi bi dañ leen di arrêté. Bëggoon naa xam si biir commandant bi la leen wax.
Ah donc non, xam nga moom da ngay ree ba tas. Man maa ngi koy ñaan moom mu génnaat quoi, parce que accusé nañu et que lii dinañ ko topp, ñun tamit dinañ ko topp ci yoon, parce que accusé na ku ne. Diw ak diw ak diw ak diw. Donc mu ngi nii, mu ngi nii, ndax yoon ñëpp la fi nekkal, ah, yoon ñëpp la fi nekkal. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, yàlla na jàmm yàgg.
Ah. Mais jégalu bi am na, parce que déggoo nañ boo ñëwee da nga raam encore jégalu ko, parce que moom moo am dëgg seen kaw. Loolu yëpp luñ bëggoon nañ ko xam.
Waaw, loolu yëpp dara amu si, loolu yëpp dara amu si. Kanam li si kanam raw li bët. Yoon mi ngi def liggéeyam, lépp mu ngi ci loxoy yoon quoi. Ñun donc amul dara lu ñu ciy yokk wala lu ñu ciy wàññi. Ñu ngi remercier waat encore encore plus sénégalais yëpp. Di kontaan bu baax a baax a baax ci ñoom.
Instant yi pare ngeen si waa côté yoon bi wala ngeen di ñëwaat encore?
Ah non, xamaguñu, ah, loolu yëpp xamaguñu. Ku nekk interrogé nañu ko. Donc mbiri daal nii la demee, mi ngi ci loxoy yoon ba léegi. Ñun tey lañ waxoon ne dañuy tëj, ñëw nañ, génn nañ. Yoon ñëpp la fi nekkal quoi. D'accord.
Mais mun nañ leen jox rendez-vous, ñëw dem leen prochaine fois dañ leen di joxal jour. Léegi loolu laa bëggoon xam, parce que comme émission Choc Choc bi moo tax ñu indi leen ba fii. Wàllum Sidi Diop ba dugal si Baye Zal, Baye Zal bi sax déggoon naa dañ koy arrêté wala?
Ah, loolu yëpp ñun interrogé nañu, mais waxuñu loolu yëpp. Xëy na peut-être dinañ ñu woo, peut-être, xamuñu quoi. Man maa ngi sama promotion son, donc na ma Sénégal yëpp xaar ci leneen ak leneen ak leneen. Voilà.
Baax na. Léegi xaaral ma gisante nga xam ne mooy doomu ndey Baye Zal.
D'accord. D'accord.
Ñu waxtaan si. Nuyu naa la sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay fay bu baax.
Yow da nga bokkoon si plainte bi?
Man mën naa ne ci laa bokk, mais bi ma ñëwee après cité wul sama nom, dafa ne man bokkatuma ci, mu génne ma ci.
Da la si génne. Mais comme dañu waxoon dañuy arrêté Baye Zal, parce que dañu waxoon tey Baye Zal bu ñu seetee lundi bi 100 mètres lay dem. Léegi loolu est-ce que mën ngeen ñu si wax ñoom lu ñu jëlee si biir?
Waaw, loolu li ma ciy commencé mooy ñun sax ba ñuy ñëw dañoo indaale woon ay añ. Kon ndax dama foogoon ni buñ ñëwee bàyyi dañ koy téye, dañuy téye booy yi. Waaye sant Yàlla, ndax Yàlla rek muy buur te Yàlla mooy àtte. Te Yàlla àtte na loo xamante ni moom bés bi mu génnee sax nangul xool nit ñi, nangul taxaw. Ba ci yéen journalistes yi jëm ngeen ko interpellé, mu bañ naan sama kilifa ak lii ak lii, te moo takkoon rajo yi di wax. Kon mooy li booy bi wax léegi nii rek, dañ koy ñaan Yàlla moom it nan defaat sorti wax, parce que moom crédible wu, moom nekkul nit bu ñu respecté, nekkul nit bu ñu naw. Moom bu fekkee dafa bëgg tur nag ba tax muy jël ay nit di dóorante, bés problème bi tudd na si ku nekk, bàyyil kenn. Yàlla rek la si tuddul, mais tudd na si ku nekk. Kon dafa nekk loo xamante ne comme que moo amoon sañ-sañ nag tudd si ku nekk, nang amaan ngoru ak sañ-sañu génn wax li mu jëlee si biir. Moom moo ne woon nag tëj na, moom dafa tëjoon booy yi ba pare sax, tëj na booy yi ak Baye Zal. Ba man mii sax bi may ñëw añ laa doon dugaale ak yëpp, ndax dama foogoon ni gars yi tey duñ génn. Voilà, donc alhamdulilah la ñuy wax. Te nag ñuy ñaan Yàlla tamit Yàlla musal ñu ci genre Best gii, ndax dafa nekk nit boo xamante ni day jax sa réew, day jax sa askan. Genre gi baaxuñu ci réew, ndax bu fekkee nit koo xamante ni da ngay toog chaque jour yaa ngi jax sa ay nit, chaque jour yaa ngi lekk xaalisu nit, nekk triant ba bëgg a dee. Ndax moo fi toog ne moom problème bi dina ko amaat, dina ko amaat. Kon fan la teg loolu? Xam na ne triant la. Moo tax fii artistes yi yàgg nañ gis artiste di jënd son. Artiste bu dul jënd son amul ci àdduna. Artiste day fekk texte bu pare ak single mu jënd ko. Loolu yàgg nañ ko gis. Mais tey jii nii nit ki sa liggéey dafa war a nekk dans le professionnalisme. Mais nekk nit boo xam ne da nga triant ne nee nga nag problème bi di nga ko am, di nga ko amaat. Mais xamal ne tey nga koy mujjee am, ndax da ngaa dal ci ñoo xamante nii duñu reculer. Te problème bi nii incha allah yow yaay raamaat, yow jégaluñu yow incha allah, mais ñun duñu mës a reculer. Loolu bu yeboo nga def ko sa bopp. Te damay répété waat encore une fois ci problème bi. Problème bi du Sidi ak Baye Zal. Encore une fois dama koy répété, du Sidi ak Baye Zal. Moom bes moom mooy dóor Baye Zal ci kaw sénégalais, ci kaw Sidi. Su ko defee ñi ngi naan sénégalais yi naan Baye Zal dafa bañ Sidi, mais encore une fois damay répété loolu, di lancer waat message boobu. Problème bi du Sidi ak Baye Zal, problème bi The Best la ak Waly Dieng ak Baye Zal. Loolu mooy problème bi encore une fois. Te nag biñ ñëwee nag ba ci yoon fii nii, ñi ci sudee woon ñëpp seen tur ñëpp dafa jënd glace. Bi muy ñibbi nii glace gu bari la jënd yóbbaale. Xam naa ne tey moom seen kër ak seddaay bii Dina sonn trop.
Dëgg la.
Waaw.
Mais moom si biir waxam nee na moom yoon bi paregul parce que tribunal ngeen di mujjee yegg. Loolu lañ ko wax commandant si biir waxam, loolu wax léegi ba koy jël, parce que nee na moom instant ay kilifam ñoo ko teree wax bi. Mais lu mënti wax bi daal, yoon bi tribunal ngeen di mujjee daal.
Côté boobu noonu dama ciy sawar. Moom déggoo ma. Xam nga bàyyi da ko ne woon bu ñu wowoon ba Jérusalem bes incha allah bu ko neexee kaa bi ba àllaaxira nañ ko réglé waat foofu incha allah booboo gën a dee. Xam tribunal dafa simple. Ñun problème bi moom bu bàyyee sax ñun duñ bàyyi. Dégg nga wax ji, problème bi moom bu bàyyee moom bes ne man maa ngi jégalu sénégalais yi, maa porté plainte, bàyyi naa lépp, ñun ñoo koy toppal ñun ci justice. Parce que dafa def diffamation, li mu def moo bëri. Bes enregistré na ni ñëpp. Is comprendre? Képp ku mu dégganteel téléphone ci problème bi enregistré na la. Te ñoo ñëpp tey buñ ko toppoon tey plainte ko, bes tey dootul sax fanaan seen kër, ci armée la lay fanaan. Dégg nga, looluy primo des choses. Waxtuma la nag muy jaxase nit ñi. Ku nekk jaxase na la. Woo na fi ay façon tur bu nekk. Moom émission yi muy def sax cohérent wul. Chaque émission day changer version.
Dara bokk.
Chaque émission day changer version. Kon sénégalais yi nañ ubbi seen xel yi, ubbi seen bët yi, xam ni carrément que ni gis nga kuy wax dëgg neex naa xam. Baye Zal benn sortie la def, wax li muy wax, def ci lépp lu muy def pare. Te boobu ba tey ku dégluwaat waxam da ngay xam ni wax ji ba tey musul changé. Mais bés sortie bu mu mus a def ci télé, site internet, fu mu munti doon, version yi day changé. Kon nag foofu nag la ñu war a xamee ni carrément bés mi li muy wax dara du si dëgg. Kon moom déggoo ma, muy tribunal ak fu mu ñu munti woo, incha allahu rabbi pare nañ pour ànd ceeg moom. Bu amul paas ñun dinañ ko yónnee paas mu ñëw ñu ànd ñu dem.
Incha allah.
Voilà.
Mais yow Waly Dieng mi nekkoon si biir, comme The Best nee na ak seen cas bi ba tey pare tribunal ngeen yegg, est-ce que commandant loolu la leen wax?
Non, man moom waxuñ ma loolu ah. Vraiment waxuñ ma loolu de. En tout cas entendre nañ ma, wax naa li ma war a wax, samay vérité, ndax man samay vérité du ma ci wàcc. Donc moom ku ko bàyyi xel, émission bu nekk ak li muy wax, version yu bari yu muy wax yu wute. Donc nit sénégalais nañu yeewu, ku nekk ci dëgg xam nañ, ku nekkul ci dëgg xam nañ. Moom toog na ne crédibilité am lay bañ mu wàcc, ba tax mu jaral ko lii yëpp, di sos ay wax yoo xam ne dara amu ci. Moom bu toogee ak xolam dina xam ne li muy wax amut. Donc ñun ñu ngi ci loxoy yoon, alors ñu ngi ci loxoy yoon ah, d'accord.
Waaw, léegi dañuy wane léegi Baye Zal, ñu gis Baye Zal, ñu gis ko moom mi ñu wax dañuy tëj Baye Zal, foo ñu wane tey Baye Zal mi nekk ci kaso bi, mi ngi nii taxaw.
Man de amul Man amul lu ma wax loolu, wax dëgg yàlla amul ma ci wax.
Baye Zal, leeralal. Baye Zal mi ngi ni saame taxaw.
Man de maa ngi buntu gendarmerie quoi taxaw.
Waaw, loolu lañ bëgg a xam, waaye Baye Zal lan nga jëlee si biir?
Non, sincèrement mënu ma wax ci li dara. Waale la, waale la. Cheikh li ma waroon wax, Cheikh wax na ko. Mais que damay waxaat sénégalais yi ak mbokk yi. Man maa ngi nii parce que foogoon naa ne tey lundi bi des ni mu waxee ñun ñoo ngi ci kaso bi. Mais que encore une fois injustice du dëgg du yoon. Ñun dañ fay nekk pour musique, te musique warul demee nii. Musique du mystique, musique du jaayante doole, musique du xeex. Musique divertissement la. Su fekkee ne divertissement nag dafa mujjee nar a soppaliku ci guerre mystique ak saagante ak waxante lu ñaaw. Kon nit yu baax yi nañ ci jéem a génn, bàyyi ci nit ñu bon ñi. Man maa ngi jéem a ñaan yàlla pour bokk ci nit yu baax yi. Ñun ñoo ngi nii pour mbokk yi ñu xam ne que ñoo ngi ci jàmm. Xam te wax dëgg yàlla fii liñ fi jëlee nii dal na xel. Li dal na xel mooy que ku nekk dañuy déglu version, te ñun amaat nañ confiance ci sunu yoonu dëkk. Alors Wally moo ngi nii taxaw, li muy def mooy continuer def promotion son, parce que sénégalais yi xam nañ fu dëgg féete. Day continuer def promotion son, di woy woyam, di dem yoonam. Ama man nag amaan naa ni nii moom mën naa am mu gëj maa dégg, parce que aw ma jotam. Bien vrai que am na talent, am na yëpp. Su ma soxlaa ci conseil dina ma gis, ma jox ko ci li ma ci xalaat, mais que man aw ma jot. Encore une fois ñun ku néew doole dinañ la taxaw épaulé la ba nga taxaw, parce que loolu la ñu yàlla natoo te amuñu doole, mais que Wally mii ñoo ko ëpp expérience ci milieu bi ñuy nekkal. Kon ragal naa ni wax ji soxlaatu ko, parce que li tax soxlaatu ko mooy que Sénégal la lundi la woon, te tey ragal naa ni tey la lundi, te ñoo ngi taxawaat nii di wax. Moom nag na amaat volonté ak courage, parce que kilifaam yi waxoon nañ ko bul wax, mu génn di wax. Na amaat volonté ak courage, génnaat wax, justifier lii, na ko justifier. Man loolu laa koy ñaanal. Te wax dëgg yàlla ngeen baal ma, mais wax ji nii tey laa ci mujjee waxaat. Waaw, parce que nit da nga koy nawloo di wax ak moom. Man yàlla dogal na ne nii Best du sama nawle, loolu yàlla dogal na ko. Kon nag ngir yàlla ak yenente bi, man baal naa ko, na tudd sama tur di wax, mais dootuma ci waxati. Lii ma sortie bi dama wanaat ni sénégalais yi maa ngi ci jàmm rek, maa ngi nii sama kër di dem sama kër pour añi. Waaw.
Alhamdulilah. Mais moom dafa génn léegi-léegi, moom du wax ay kilifam ñoo ko tere wax bi. Nee na commandant nee na leen après tribunal ngeen di mujjee yegg rek Xaw ma ndax yow nag loolu lañ la wax si biir.
Man jotuma jot information boobu, parce que Best dafa bëri lu muy wax lu nekkul dëgg. Moo tax lépp lu muy wax rek jar na indi Yàlla sax teg, parce que li muy wax yëpp, xaaj bi yëpp du dëgg honnêtement. Moom kilifaam yàgg dañ ko tere pour mu def sortie yi. Moom na continuer def meeting am, na demaat ci télé yi waxaat, nañu geraat nit ñi, nit ñi waxal leen. Man jotuma information boobu te nag xanaa yebuma yeb boo xam ne yoon damay fenal yoon. Waaw, yoon waxuma loolu. Waaw, yoon waxuma loolu. En tout cas Wally day def promotion am, continuer di def promotion am. Man maa ngi continuer def sama promotion ci Mandiaye Seck, continuer sama liggéey. Te détail bi jëmalewul fenn musique Sénégal, te que détails yi nag bëri na ci ñoom trop. Nañu wàññi détails yi te liggéey.
Alhamdulilah, kontaan nañ si Baye Zal, parce que boo xam nañ tey lënd bi nag foofu lay fanaan, mais nag leeral na boppam, mu ngi nii taxaw. Ah, di ñaanal nag Wally. Waaw, xale bi am na talent, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may.
Amiin, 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 amiin.
Yàgg la dégg ba nga raw sa turandoo nag, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Amiin.
Léegi dañuy ne dañuy taxaw léegi ñu xool ci la lay wax dernière question.
Waaw, man moom sama dernier message moom mooy dama koy lancé Sénégalais yi bu ci njëkk. Li tax ma koy lancé Sénégalais yi mooy dama bëgg ñu gën a ubbi seen bët, di gën a xool te di bàyyi di juger ci loo xamante ni amaguñu la version claire ci mbir yi. Tey jii nii situation bi ni mu demee nii, ku ci nekk yaa ngi koy juger nu la neex, mais dëgg bi moom mooy carrément mooy li fi xew nii te gis nañ ko. Bés bi mu génnee, yéen journaliste jëm ngeen ko interpeller, mu bañ, jënd glace bu bari dem ñibbeeg moom. Kon loolu laa ciy wax. Sama deuxième message nag, man dama koy lancer Sidi. Li tax ma koy lancer Sidi mooy moom sama frère la, man Cheikh Sall sama xarit la. Sans comprendre, tey jii nii moo dëgg la, moo gars yi liggéeyatuñu ak man liggéeyatuñu, mais maag moom dañoo sekk tey lu rafet, relation bu rafet, ba tey dañuy déggoo. Xam nga, kon tey message bi ma koy lancé mooy Sidi, The Best mii nii cuune la. Xam nga maa ngi naan ay son wu mbikka lay tëgg, gars yi jàppee ko mbalak, mais billaahi wallaahi sa musique léegi dafa wàcc, sa musique léegi dafa wàcc trop trop, ndax The Best mii yóbbuwu la fenn. Bu dee nag international nag, moom nee na international la lay yóbbu, te yow demoon nga international ba pare, ndax bàyyi bi nga ànd ak moom yóbbu la tournée européen 23 dates yu conseil yu koo xamante ni dafa pesé wu, te ba ngay njëkk a dem tournée amoo woon album. Kon koo xamante ni tey jobal na la lool, kon kooku mënoon na la yóbbu fu sori. Mais nag peut-être Yàllaa tudd seen diggante mu yem fii, alhamdulilah, loolu la ñuy wax, fa lañ koy mën a yemale. Mais The Best mii nii, bu fekkee moom nga nar a continuer sa carrière, wallahi al azim doo dem fenn, da ngay këpp ci ndox mi, te kenn yéenew la lool nag, surtout ma man yéenew ma la loolu. The Best mi bàyyi ko ak képp koo xamante ni mi ngi lay ngemb ci The Best, jëmewuñ la fenn. Loolu moom message boobu man Cheikh Sall maa la ko jox conseil en tant que frère ci population sénégalaise bi. Loolee sama dernier mot. Xanaa ma bàyyi Wally moom it mu sant sénégalais yi ak sénégalaises yi, ndax jàppale nañ ko bu baax a baax a baax te taxawu nañ ko. Moom lay bàyyi moom mu wax dernier mot.
Waaw, sénégalais yi sonn nañu, ah, sonn nañu lool, parce que boobu ba léegi ku nekk ngi woote fu nekk, teg naa leen coono bi, te amaana sax waroon na mën a bañ a yegg si fii, ndax ndaw laa rek bu nekk ci yoon, xeebu lool. Comprendre nga? Donc maa ngi leen di santaat bu baax a baax, suma yaay ak suma papa yi, suma rakk yi ak suma mag ñi ñëpp, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi. Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Toppoon nañ leen kaa nag, dégg ngeen.